أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy topp ci suñu chaîne YouTube bii di Promo Média, Oustaz Aboubacrin Diouf di leen ko amal ci waxtaanu laaye biir yi ñuy jële ci aaya Yàlla yi ak xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey ñu am kàddu gu ñu bëgg jàllale, jaarale ko ci waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lan la sang bi wax? Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne: man kaana yuminu billahi, képp ku gëm Yàlla, wal yawmil axiri, ak bés bu mujj ba. Ngalawaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñuy jàngal. Nee na ku gëm suñu boroom subhaanahu wa taala, noppi gëm bés bu mujj bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na falyaqul xayran. Sang bi ne waxal lu baax mbokk mi, del wax lu baax, del digle lu baax, soo àddoo na doon lu baax. Wallaay ndeysaan. Mu mel ni sang bi daf ñu bëgg xamal ci wax ji falyaqul xayran, waxal lu baax. Mu mel ni danga ko wax ni waa man su ma mënul wax lu baax, sang bi nee na aw li yasmut, nga la waay na nga noppi. Soo amul lu baax loo wax na nga noppi. Wa qulu linnaasi xusnan, Yàlla nee na wax leen teraanga nit ñi, wax leen yu baax yu nit ñi. Mais mbokk yi, léegi dañu seetlu ci jaxasoowu jamono, réseaux sociaux yi, WhatsApp yi, YouTube, ku am lu bon, am loo war a wax, safaan, saaga, wax wax yu bon, yàq deru nit, sosal doomu aadama, tuumaal ko. Ku gëm Yàlla, gëm bés bu mujj bi, di xalaat dee, du def lu ni mel. Kon soppe yi, nañu waxante lu baax. Soo xamalee nit safaan sax, noppi nga waxal ko lu baax la nga xam. Waaye mbokk ma, sëriñ bu baax ba di Sidina Cheikh Ahmad Tidiane Al Maktoum rahmatullah alayhi daf daan wax ne réew mii di Sénégal dafa naqadee dundee, waaye dafa neex a deewee. Nee na nit ñi soo génnee àdduna rek, luñ la xamal lu baax danañ la ko waxal, luñ la xamalul sax danañ ko wax. Waaye sooy dund iñaan nañ wala xalaatatuñ di la ko waxal. Kon luñ ciy jàngee mooy li nekk ci dënn yi mooy feeñ ci làmmiñ yi. Moo tax jamono ji jaxasoo. Kon nañu delloowaat ci jàngalenu sang bi di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di wax lu baax, raxas dënn yi, ndax làmmiñ yi di tudd lu baax. Wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Lakum minni alxubbu wa duaau dawman, wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Liñ ci mën a wax yépp, jotaay wi ak jamono duñu ko may, waaye ñu xamee mbind mi loola. Ñu bañ a fàtte abonné, aimé, ngir mën a jariñu ci yeneeni bunt yi di ñëw. Wasalaam.